Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Torino TV. Ah, ñëwaat nañu, dellu siwaat seet si beneen ndaanaan, beneen nitu Yàlla, beneen nitu daara, ku Yàlla may, ku Yàlla teral. Te bu ñu demee ba ci biir di ngeen xam loolu ni ku Yàlla baaxal la. Tey muy Serigne Ndiaye, moom la ñu seet si. Serigne Diagne moom la ñu seet si tey fii ci Kër Massar, bëgg a waxtaan ak moom ci lu baree baree bari. Yéen toog leen di déglu te xam ne dañ joxe adresse bi, dañ joxe numéro bi. Képp koo xam ne mi ngi am jafe-jafe, déglul te xam ni dinañ ñëw ci yow, te bu dugg see di ngeen xam ni egsi nañu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay soxna si, ñaa ngi lay fay bu baax a baax, tubaarkàlla, di nuyu bu baax waa télé bi ñu naan Torino TV. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di wax ne mboolem ku bàyyi xel émission bi rek, incha allahu rabbi, lii sa yitte bu soobee Yàlla dina ci feeñ, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Sëñ bi, bañ la nuyoo ba pare, fekk la fii ci daara ji, di la dalal jàmm, di bëgg a dugg ci waxtaan bi. Waa sëñ bi, dégg naa moom mbiru kayit moom, sunu borom daal defal na la ci tawféex.
Tubaarakallah, jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ni nga ko laaje rek noonu lañ koy tontoo. Sunu borom defal nañu tawféex ci wàllum koo xam ne daa bëgg ay kayit ak koo xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci réew mi te bëgg a tukki. Ay ku ne ci réew mi te bëgg ab liggéey te bëgg ay kayit ci réew mi ba tey, ndax ay kayit xam nga yëmut fenn. Mu mel ni dana dox ci ku bëgg kayit kër, ku bëgg kayit oto, ku am yooyu lijjanti mu jafe rek ci wàllu kayit. Suñu borom defal nañu ci tawféex, daanaka amul kuñ ciy jëflanteel te doo ci am ndam wala nga am ci la nga koy sàkku lépp, incha allahu rabbi. Tubaarkàlla, li ci desaat nag mooy lum ci mën a doon it, li ñuy njëkke mooy ak seet. Waaw, ak
Sax dinaa fa ñëw ak yow, ndax seet moom wax nañ ma ni réew mi moom yemoo cee kenn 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 kenn.
Tubaarkàlla, waaw, moom seet moomu nag moom lañ bëggoon a njëkk a tàmbalee, ndax mooy li nga xam ne képp kuy ñaan bokk na ci leçon yi njëkk yi ngay njëkk a jàng, muy seet. Daanaka mën naa ne képp koo xam ne mënoo ko rek man gu leer ngir nga faj aajo, lool mën naa xaw a jafe ci aajo yi lay def loo. Loolu nag suñ borom may nañu ci tawfeex, mu mel ne am nañ ci goo xam ne buñ toogee nii ñu toogee, mën nga ñoo jox sa loxo wala nga jox sa tur, du ma sax 5 minutes ñu seet wax la mboolem aajo yi ne ci yow yëpp. Am na ci yoo xam ne am ndox la ñuy teg ñu mën cee xool ab diggante wax la mboolem aajo bi yëpp. Am na ci yoo xam ne listixaar lay doon.
Foofu laa bëggoon a ñëw, ndax am na ñoo xam ne dañuy seetee ndox, am ñoo xam ne ci suuf, am ñoo xam ne dañuy listixaar. Yow sëñ bi, ban ngay seetee?
Waaw, man nag seet, mboolem seet yi damaa jàng, mën naa ne yëpp jàng naa xem ramli, ay tomb lay doon yu ñuy tomb. Waaye li ëpp ci li ñuy seete, seet goo xam ne aajo bu tëlay doon, mooy listixaar, mooy loo xam ne dañ koy fanaanoo. Bu dee seetum ndox it dañ koy def, waaye loolu alali jàmbur juñ jël ci lañ koy defee. Mu mel ni ndox, seetum ndox ci alali jàmbur juñ jël lañ koy génnee. Bu dee ci des nag moom am na fanaanoo, am na xilmu ramli, am na seet boo xamante ne bii tamit ci suuf lañ koy tomb. Waaw, mboolem seet yooyu yëpp mi ngi ak ñun, incha allah.
Bi ma nee damay ñëw fii nag, am na ñu ma yóbbante, nee nañ ma sëñ bi moom wàllu ku taxaw te Yàlla mayu ko njaboot am na lum ci mën. Kooku moom dañ lay bàyyi rek yow nga waxal ko sa bopp.
Wallaay ndeysaan, waaw, loolu am nañ ci ay tegtal yu baree baree bari, te mboolem kuñ ci jëflanteel it, incha allahu rabbi, mën naa ne balaa yàgg nga gis si sa ndam ci liñ doon li ñuy yëngu, ndax day mbir moo xam ne fi mu ne wàllu ñaan maa ngi ci waxtaan rek sama benn xarit, ab sëriñ la, day ñaan. Ma koy wax ne ko suñu borom rek la ñuy ñaan muy maye. Mboolem secret yi tamit ñoo ko amee, xam ne lii ci la jëm. Waaye mboolem koy wax ak ab jaam, muy ab jaam comme yow, na nga sóoraale sa digganteeg sa borom bay wax bu soobee Yàlla ci lépp. Waaye am nañ ci ay tegtal yoo xam ne bu soobee Yàlla ku taxaw ci lu mel noonu, buñ ci jëflantee, incha allahu rabbi, balaa yàgg dara nga gis sa njariñ ba li nga yitte woon yëpp di nga ko gis, incha allahu rabbi. Ci wàllu
Am na sama benn càmmiñ boo xam nag, Lamine, nee na yaa ngi yor jaaro yoo xam ni waa jaaro yi moom nan lay demee? Dégg naa jaaro yi moom doy na waar de.
Waaw, tubaarkàlla, jaaro yi moom daa mujj yaatu ba ngir sax ñu wax ci jaaro day xaw a jafe. Waaye suñu borom dogal na ñun jaaro bi nga xam ne moom lañ yor day dox ci koo xam ne daa am yitte ci mbir. Yor nañ ci jaaro boo xam ne bu ñu ko soxee.
Yitte jooju bu doxee jëm ci buntu ba, bu ko fëggee, bu jotee, bu jëmee ca kam am yitte ja, waagee ci moom, lu mu wax ak moom dana ko def. Am nañ ci jaaro yoo xam ne ci kaaraange lay dox. Kaaraange mooy comme jaaro boo xam ne boo ko yoree, lii diggante oto ak gàllankoor yi nga xam ne yëpp yëpp mën naa indi gàllankoor gu gaaw, mën na la caa musal. Am na ci jaaro boo xam ne nag boo ko yoree takkee doo ñàkk xaalis. Waaw, comme yii ma takk man, soo ko takkee suñ borom dana la dimbale ba xaalis moom du doon loo xam da ngay banque doo ko ñàkk, incha allahu rabbi. Jaaro yi ma yor nañ ci jaaro yu doy waar, jaaro yu kiimaane sax, incha allah.
Ah, dégg naa tamit du jaaro yu kese de, ndomba baa ngi ci taxaw.
Waaw, loolu dëgg la. Ndomba yi ba tey it ndimbal la ci ñi nga xam ne dañoo sori. Am na ñoo xam ne dañoo sori ba pare fañ nekk bari ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañuy jënd ak a jaay loo xam ne ñi ngi xalaat ak nangu ca loola, comme jënd mbir ba pare jëm fenn ñu jël ñu kar la nangu loola. Yor nañ ci ndomb yoo xam ne incha allahu rabbi 14 gaw lay doon. Da ngay gaw 10 gaw yi bàyyi ñeent yi. Bu soobee Yàlla, mbooleem loo xam ne suñ borom dogal na nga ŋàbb ko bëgg mu aaru, kenn du la ko laaj. Bu soobee Yàlla kenn du la laaj loola. Lu mën a doon boo ko yoree di dox incha allah, te bëggoo ñu wax ci, boo gawee li ma la wax, boo jaaroon fii loo mën a yor kenn du ko laaj, kenn du la ci kenn du kenn xelum kii laaj sax du ne ci yow far. Waaw, loolu it am nañu ko incha allahu rabbi.
Comme nag yéen a ko déggandoo, yéen ñuy laaj wàllu ndomba bi ak lii di jaaro bi, sëñ bi joxe na ci tegtal yu leer a leer a leer. Ku ko bëgg boo ko seetsee di nga ci am leen. Waaye damay delluwaat tuuti ci ginnaaw, ndax seet bi ku nekk bitim réew wala ku sori loolu, nekkul Touba, nekkul Kër Massar gii, nan lañ ko mën a seetalee?
Waaw, loolu mën naa nekk. Loolu moom buñ xasee xam sa turu waajur wu jigéen ak sa limu at yi nga am, loo sori sori mën nañ laa seetal. Bu la neexee sax mën ngaa woote coupé comme li ma la waxoon léegi, du mat sax 5 minute. Boo woote waatee ñu wax la li nga xam ne mooy sa tolluwaay ak sa yitte lépp. Waaw, bu dee waa bitim réew yi ñaare léeg-léeg guddi laay faral di jëflante ci seenug seet, kon fanaanoo moo ëpp lu may def. Waaye bu dee waa fii waxtu mu mën a doon rek, guddeeg bëccëg waxtu mu mën a doon, ñoom buñ ma wooyee ci wàllum seet rek incha allahu rabbi lépp dana leer. Comme li ma la leeral léegi, seet dafa bari seet yoo xamante ne bii nit ki dana ko def mu doon seetuk fanaanoo, maanaam nga def ko duñ la won, buñ la won wuroo wax, da ngaa war a bàyyi ba bañ won la lu leer rek nga wax. Bari waa na lu yàqu léegi ci wàllum sëriñ, li ko gën a yey mooy li ko gën a waral mooy li nga xam ne mooy xaatim. Bari nañ ñoo xam ne ba ñuy liggéey sax ñaan lu wul lañ ëppoon xaalis. Biñ tàmbalee ñaan dañoo tàmbalee gis ay jafe-jafe, ndax dañoo dal ci koo xam ne day jox xaatim, te xaatim bu dammee day tëj borom ki nga xam ne mooy ñaan lu da koy tëj. Wala ñu jox la ndomba goo xam ne xaatim lay doon, boo ko takkee tëj lay waral. Mooy waral nga gis koo xam ne dana tàmbali ba mu ñaan loo gut, ba mu ñaan loo gut, ba mu daan liggéey, bi mu tàmbalee ñaan lu sax la gën a gis anière ci li muy ñaan lu, fekk ne daa tëju. Loolu nag bu suñ borom dogalee ñu jëflantee ku mel noonu, bu ñu ko seetalee danañ xam ba xam xaatim moo ko tëj wala tëj-tëj bi lu mu mën a doon. Bu dee ñun ñi ngi liggéey ci wàllu alxuraan la ñuy liggéey ak sunguf, dañ ciy liggéey bu baax a baax. Te suñ borom dogal na mbooleem koo xam ne jëflante nañ ci ak yow, gis nañ ne am nga ci ak yokkute. Bu nit ñi dee 10 ñu jëflante ci 10 yëpp, mën na ne juróom-ñeent yëpp danañu wone alhamdulilah. Bu dee kenn moom lañ gis ne ndam amu ko ca loola, bu soobee si Yàlla bala ñoo bàyyi rek danañ fas yéene moom mu am ndam ci liñ ko lim ñu doon defloo incha allahu rabbi.
Kon yéen ñi toog di ñu seetaan noonu la, yow mi nekk fu sori, yow mi nekk bitim réew, yaakaar ni mënuñu laa seetal, aha kañ, sëñ bi mën na laa seetal. Boo jokkoo ak moom ci numéro bi ci suuf dina la seetal sa aajo faju. Waa sëñ bi, da ngay faj wàllu rab?
Waaw, wàllu rab, waaw, wàllu rab am naa ci man-man, am naa ci man-man, ndax xam-xam du doy. Alxuraan mbooleem tawat, mbooleem loo xam ne day aajo, alxuraan mën na ko faj. Waaye ba loolu jàllee tamit, wàllu rab li ëpp ëpp ci sunu xam-xamu réew mi, xam-xamu sunguf wala xam-xamu séeréer, bokk na ci li nga xam ne mbooleem koo xam dafa am rab. Rab nag dafa bari lu muy jàppe doomu aadama bi. Mën na koo jàpp mu taxaw du mën a am doom, mën na koo jàpp di yàq liggéeyam, mën na koo jàpp di yàq alalam, mën na koo jàpp di ko def loo sax loo xamante ni doon bëgg-bëggam ci fànn yépp nag. Waaw, mën na nekk koo xam ne day def loo xam ne ci beneen bor bi du neex Yàlla, mën naa nekk koo xam ne day jëli fi jàmbur, mën naa koo xam ne day ànd ak ñoo xam ne warut a ànd ak ñoom. Loolu lépp rab moo koy def. Waaye lu mu ci mën a doon nag, bu fekkee ne day jëflante ak ñu daan ko seet, daan xool yoon wi nga xam ne ci lañ koy jaar ba incha allahu rabbi Ni mu bëggee mu saafara bu lépp mu saafara. Dana jàpp nit mu tukki wala mu ne ci réew mi di liggéey liggéey boo xam ne du ca mën a am dara dara. Saa yu demee ba dajaleef xaalis ba mu ne ci loxoom, ba mu ne suba dama cee bëgg jënd nangam, balaa ginnaaw suba mu tàmbalee dugg ci leneen. Mën naa dugg ci ordonnance, mën naa dugg ci leneen, mën naa dugg ci leneen, ba lam ciy sàkk woon ngir def ko ci, mën naa am du ko amee nam ko bëggee. Rab dana def noonu.
Kon nag yow mi toog di ma seetaan, nga am problème mu rab, ñëwal ci sëñ Diagne, dina ci baax lool mu seetal lay mbir mi lépp taw féex. Waa xale bu jigéen bu toog bëgg jëkkër te amu ko, kooku bu la seetsee nag?
Tubaarkàlla, waaw, loolu it am nañ ci pexe. Waaw, am nañ ci aay yoo xam ne bu ñu ko bindee amuñ ko booleel, bu ko sangoo balaa ma juróom-ñaari ajjuma, man ji góor mën na koo feeñu ku ko takk. Waaw, góor mën na koo feeñu ku ko takk. Xam nga fi mu ne bari waa na koo xam ne maanaam ñàkkul wërsëgu ko takk, xëy na ña muy gis ñoo ko doyut ci mu takk, maanaam ñu takk ko. Waaw, waaye nun nag am nañ ci loo xam ne mboolem koo xam ne sax mës sa gis mbëggeel gu dëgër goo xam ne mësuñu laa bëgg bëgg gu leer ba nga bëgg xam ne kii bëgg na la, incha allah buñ jëflantee ci loolu balaa ma juróomi ajjuma mën nga cee am ndam ci góor gu taxaw bëgg la bëgg gu leer nañ te mënal la dara, incha allahu rabbi loolu.
Kon nag yéen a ko déggandoo, célibataire yi, daw leen ngeen seeti Serigne Diagne, dina ci baax lool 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 lool. Xam nga nee nañ wujju boo koy wax saytuñ du laalante. Am na ñoo xam ne moom bëgguñoo dégg wujju. Ñooñu moom bu ñu la seet seet nooy def ak ñoom? Da nga leen di wax ñu toog wala da nga leen koy lijjanti wala dal la?
Ne wujju dafa mel ni jigéen ñi moom ñëpp a ci maase joxe ci ngant.
Waaw, joxe nañ ci ngant moom.
Waaw, bu ko defee loolu nag dama ci bañ a dëggal sama bopp, ndax damay bañ am ñoo xam ne xëy na mën nañ ñoo xamanteeg man kenn dugg fa sax ñu foog ne xëy na loolu la. Waaye ba tey it loolu moom li ciy mën a dimbale doomu aadama bi ci diggante nit koo xam ne dafa am boroom kër, boroom kër ga am yitte ci jigéen, bu xasee jàngat jigéen nga ko war a fekk ci kër gi rek te jikkoom rafet, war na koo mën a xajal ca boppam. Waaw, loolu nag yombut, waaye loolu moom du ma ci mën a sori. Waaye daal xam naa ne li ma gis daal mooy jigéen ñi wujj dañ ci waxul dara, waaye nañu muñal borom kër yi koo xam ne gis na ci keneen, ndax li waral suñu borom digle ay maanaam góor war a takk ñeenti jabar, ñeenti soxna bokk, loolu la ko waral mooy xam nañ ne àddina bu fekkee ne kenn kon ne daa yem ci benn rek mën naa doy waar. Su fekkee ne Yàlla dogal na jigéen ñëpp sëyuñut, xëy na kon naka su dul noonu dana yomb, ndax jigéen ñëpp mën nu xaar. Waaw, noonu laa ko gisee, tabarkàlla.
Waaye am na nag lu rëmbee réew mi lool, muy wàllu góor gu tële mën ba yàgg mënatoo, bari na ci lool. Yóbbante nag bu ma jot la ci classe ñoom dadi gi da cee bari ak ñoom Abdourahmane, dañ doon bind te bindatuñu. Waaw, léegi nag xaw ma nag noonu moom nu muy demee.
Waaw, loolu moom comme ni ma la ko mën a waxee daal mooy am naa ci man-man bu baax a baax a baax. Waaw, ki nga xam ne daa manoon ba yàgg mu am jafe-jafe ca man-man ba, loolu am nañ ci tegtal. Waaye li nga xam ne daal mënuñu ko moom, nga xam ne mënuma ko man, mooy koo xam ne moom mës sa man. Waaw, ku mës sa man moom Yàlla dogal na ku ko judduwaale, loolu moom mënuma ko. Waaye ku mu dab nga xam ne dangaa dem ba mënatoo, wala mu dab la ba noppi na nga mënee woon nga yëg ne am nag wàññiku, soo mënee taaxerlu te mën a muñ lu mat 5 fan, danaa la jox loo xam ne boo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla kenn du la gën a man. Waaw, loolu moom am nañ ci ay tegtal yoo xam ne leer nañ, am nañ ci garab ba ni may waxee yow ci sama kër yor naa fa garab yoo xam ne tey kun ko joxoon rek tey jii nga isin ci bis bi da nga xam li ma la wax, incha allah. Waaw, traitement bi nag mën naa bañ a yàgg, mooy li ma la wax 5 fan. Traitement bi du yàgg, 5 fan lay doon loo xam ne da nga koy jëfandikoo di ko naan. 5 fan boo ko amee yoo xam ne sayoo, bu 5 fan ne jàllee suñ borom dana dogal mbooleem loo xam ne gisoon nga ko ba nga xamagut bay doog a tàmbali na nga meloon mën ngaa mel ni ko foofa. Waaw, loolu moom am nañ ko.
Kon nag yéen a ko déggandoo, képp koo xam ni yaa ngi doon dox te doxoo, dama seeti sëñ Diagne mu doxalal la, da ciy baax. Waaye nag sëñ Diagne, dégg naa réew mi moom macha allah macha allah, bayra kenn mënu la ci. Dégg naa ci ñu siiw ñoo xamante ni moom yaa leen koy jox ñuy sangoo. Waaw, bayra moom kenn mënu la ci, macha allah.
Tubaarkàlla, waaw, bayre moom it comme ni ma ko waxee dafa am ay yoo xam ne ci alxuraan boo ko bindee ba mu noppi nga def tegtal ya boole kook la nga xam ne moom la war a àndal, dugal turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu siiw, maanaam ak siiwam suñ borom dana ko yëkkati yëkkati goo xam ne ci wàllum siiw Mboolem koo xam ne mbindeef la te yori nopp wala nga yori bët tey bàyyi xel lii siiwale, da nga ko xam, da nga xam jëmm jooju. Waaw, loolu moom suñu borom dogal na ko. Yor nañ ko ci wàllum alxuraan, yor nañ ko ci wàllum sunguf. Waaw, bayre moom day loo xam ne damaa mas a ñor nag, maanaam bi may sàkku xam-xam daa doon lu ma ñor lool, loo xam ne mboolem fu ma dem rek su ma fa amee secret bu jëm ci loola sax, lu metti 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 dana dajale xaalis ba mën ko wecc ko ngir isin ko. Waaye am naa ci yu baax yoo xam ne incha allahu rabbi di ngeen ko xam sax yéen waa Torino moom faaw ngeen gën a xam loolu, ndax yéen samay waay ngeen. Tubaarkàlla, yéen moom wax dëgg yàlla jàpp naa seen bi te it bu soobee yàlla incha allah da ngeen ci xam dara. Waaye bayre comme noonu laa ko waxee rek, bu soobee yàlla daal mboolem koo xam ne am na ci yitte ci wàllu bayre, bu ci jëflanteeg ñun dana yëg ne jëflante naag sëñ Mbàkke ba am ci ba am lim doon sàkku ci bayre. Tubaarkàlla, waaw.
Waaw, kon sëñ bi da ngay wax jour yi ngay def di Touba ak yi ngay def Kër Massar, ku la soxla ak numéro beeg yëpp, ndax nag am nañu toog li di la xaar pour nga joxe numéro bi, ndax nag lu baax ku ko gis da nga koy wuti ji, te macha allah ku la seet si sa aajo dina faju.
Tubaarkàlla, waaw. Ba tey ma àggale tuuti rek ci wàllu kaaraange. Day lu am solo ci ji jamono ñu toll, nga xam ne yàq gi bari na, maanaam xool nit ba yàgg xëy na du la jubu. Boo amul xolub muñ ñi ko yàlla def, mën nga cee sàkk pexe. Te it fi mu ne yàq moo gën a gaaw defar, te seytaane daa bari doole ci ab diggante lu mu war a yàq. Ba tax na bari waa na koo xam ne amoon na aw yoon wu mu jaar, amoon ci ak départ lool ca yoon woowa, xëy xëy am ci gàllankoor boo xam ne day négocier rek, waaye xam na ne am na ci gàllankoor. Te loolu la koy waral mooy nit ku ñàkk kaaraange. Waaw, mboolem koo xam ne yàlla dogal na nga doon nit di sàkku alal wala ngay sàkku lu mu mën a doon ci ji jamono, li nga xam ne moo nga war a jiital sa àdduna mooy kaaraange. Waaw, su la ko yàlla defalee ba noppi ba nga xam ne am nga kaaraange, nga doog a jóg wut wàllum bayre, ndax bayre daa bari doole. Waaw, loolu maa ngi koy dig waaw, tubaarkàlla, maa ngi koy dig mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel sama kàddu gi. Waaw, li ci desaat nag mooy comme it amaan naa beneen problème boo xam ne dama ko war a dugal, muy li xew léegi ci jamono. Loolu dama koy xool doonul lu ma neex, muy comme nii nga xam ne li ñuy def nii, nga xam ne léegi amul sax, amul kenn koo xam ne am nga ci ñàkk, amoo ci place, ku mu neex rek mën nga ci am place dugg ci. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir, ñoo xam ne maanaam seen ab yar wala seenum njàng sax demewul noonu, te ñu ngi ci biir te nu leen neex lañ ciy doxee. Yaa ngi dégg, bari waa na kalaame yuñ may def ci yu bari yu mel nii comme sama saar gii, mën naa ne sax man ci laa bokk. Loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mboolem koo xam da ngay liggéey ci turu yàlla, ndax fii àdduna rek lan nekk. Àdduna ji ñu nekk nag, mboolem loo xam ne suñ borom dogal na nga am ko ci àdduna, jëlee ko ci doomu aadama mu ñëw ci yow te defoo ca lam doon maam nam la doon sàkku ci yow, defoo ko ca, ëllëg it dana la teg laaj la ko, te bu boobaa mën naa doon loo xam ne dara, mën naa doon loo xam ne doon lu gën ci yow. Waaw, maa ngi koy dénk sama mbokki sëriñ si nga xam ne ñi ngi ci waar wi, nañu ñëpp di sellal. Mboolem koo xam nit a ngi jëflanteeg yow, te jëflanteeg yow googu muy jëflanteeg yow suñu borom rek tax muy jëflanteeg yow, na nga fexe ba xam ne suñu borom bi tax muy jëflanteeg yow mi ngi seetaan, xam na lépp. Bu ko defee noo ca mën a doxee na doon rafet, ndax lu mu yàgg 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 yii yëpp dafay jóg incha allah. De du maanaam lu mu yàgg yàgg rek àdduna ñu ñëpp fi bàyyi koo dem ca kanu moom mu teg ñu place bi laaj ku ne pexe ma nga doon def ci àdduna. Kon nag bari na loo xam ne jëru ko. Li ci desaat mooy comme bu ma fan yi nga xam ne dama fiy nekk Kër Massar laay faral di nekk, lu mel ni comme alxames, ajuma, samedi, dimanche. Yeneen bi ci des nag maa ngi jaabante Touba laay faral di nekk lu bare bare, jantul Mahwa ba tey. Waaw, mboolem koo xam ne bëgg nga jot ci jëmm ji rek, numéro yi nga xam ne moom lañ joxe, ku ci woote rek di ñu jot 78 656 08 85 ak 76 695 12 31.
Waaw, baamtuwaatal numéro bi ndax ñi toog ñu mën ko jël.
Waaw, 78 656 08 85 ak 76 695 12 31. Waaw, loolu mooy numéro yi. Tubaarkàlla, jërëjëf soxna si.
Ñu ngi lay jaajëfal, di kontaan lool ci dalal bi ñu dalal, di rafetlu kàddu yi, rafet na lool loolu, macha allah. Ku ñëw ba ci yow dina xam ni fii nitu daara rek nga fi fekk, ci yar bi macha allah, ci teey bi, ci ñaan gi. Waa di la wax ni yàlla na la yàlla defal jàmm te nga ñaanal ñu ñun waa Torino TV, ndax xam nañ la macha allah, loo teg loxo gën loo tegul loxo. Comme yàlla na yàlla def jàmm, Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di leen wax ni ba beneen yoon ak beneen daana, incha Allah.